Sëriñ Abdoulaye, ñu santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Yàlla dafa dogal lool nga wax dafay doon transition, ndax dem wax nañ ci wàllu ésotérisme ak spiritualité ci soxna si, dafay aaje ñu àgg ci ni jamono di doxee ak li nga xam ne soxna si buñ ko taataanee ci moom suñu jamono jag. Dafa am benn mbooloo mu xaw a secret bu ñuy wax Fédération Maam Jaara International. Yàlla dafa dogal muy ay soxna yu kéemaane yu am Pastef, waaye ñu ci bëri ci ñoom sax déggoon suñu làkk te duñu ay sénégalais. Te itam réew ya ñu nekk, ñu nekk ci ay responsable, ñii ci privé bi, ñii ci administration centrale, ñu liggéey liggéey bu am solo boo xam ne daanaka bëgguñu sax ku ko fësal, waaye dafay jaadu ñoom ndeem seen mbir foofu la nekk. Li ci gën a yell mooy dañ leen a tënkaloon benn kayit, maanaam benn poème boo xam ne soxna sa lañ ko jagleeloon, nga xam ne dañuy mën a taataan ay jikkoom ci loolu ci lu guddul dara. Poème bi nag 28 bayit la, ñu ngi ko acrostiché jaaraama Maam Jaaratullah. Liñ ci jublu rek mooy tënk ci ne ko El Hadj Abdoulaye Lam waxee ne soxna si Yàlla bi mu ko indee daf koo indi muy doon yërmandey mbindeef yépp, ndax lim fi indi ku ko fi indi muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, rammuk jaam yi doon nga ci dara. Waaye loolu nag du doon rek loo xam ne dañ koy séntu ëllëg, waaye lu ñuy taataan la tey jii, ndax Yàlla mi nga yaakaar mu jagal la ëllëg moo moom tey moom ëllëg, kon mën naa jagal sa tey. Te tegtal yi mu la jox boo ci doxee Yàlla mën naa def ci yërmandeem nga jot ci njariñul tey balaa ëllëg a ñëw. Looloo tax ñu ngi tuddee poème bi Immaculée Savante. Immaculée nag doonut sax lu ñuy leeral, ndax Bible indi na ko. Immaculée mooy ku amut bàkkaar, koo xam ne léppam yiw la ci lu nëbb ak lu feeñ, léppam it ngëneel la. Soxna Mariama mi nga xam ne moo meññ yonent Yàlla Insa, moom ci boppam moom lañ ko njëkk a wax. Ma tegal ko ci nag Immaculée Savante. Savoir moom ku ne xam ne mooy xam-xam bu leer buy jariñ ba noppi tey terle. Dévotion sans calcul du lendemain, impassible, elle n'a pas pitié de ses mains. Active et la plus pieuse femme de tous les temps, respectueuse, tout le monde l'aime tant. Aimable, charitable, la plus merveilleuse des mères, mer à l'eau douce parfumée, sans saveur amère. Amour de l'Éternel, armée d'une discrétion sans ton, Mam Mor peut lui parler sans remuer le menton. Acharnement démesuré à l'exécution de tout ordre, Mame la Sainte Mariama n'a jamais été rappelée à l'ordre. Entièrement soumise, elle tint jusqu'à l'aube primaire droit le poteau de la palissade face aux agressifs courants d'air. Imprégnée d'âpres gouttes d'eau d'une si longue nuit torrentielle, attachement parfois inébranlable aux recommandations de l'absoluteur, reniement par extrême pureté aux interdits du vérificateur. Référence aux multiples valeurs caractéristiques essentielles, incarnation inaliénable de la générosité personnifiée, émotion nous saisit quand on essaie de la qualifier. Travailleuse méthodique, inlassable, serviable, réputée de noblesse, obéissance sans demi-mesure des 33 ans de prouesse. Unanimité sans réserve pour la commémoration événementielle, luisante Porokhane, puis bénie au pluriel source, inondée de bonheur, arrosée de satisfaction paradimentielle. Lumière divine, richesse spirituelle, ses privilégiées ressources, larmes de cœur, folie d'esprit se conjuguent au désir manifeste, ardent de retrouver la plus digne des mères, la plus proche du céleste. Honneur à cœur joie pour cette radieuse qui garda le secret jusqu'au grand jour. Intègre, humble, inimitable à tout niveau, elle reste pour toujours.
Liñ ci jublu mooy tënk jikkoy soxna si ak meloom, ndax soxna Jaaratulaa dafay jëmm joo xam ne suñ borom ci boppam moo ko tegtal. Ndax liñ gën a xam ci moom mu gën a siiw mooy 33 ans lu dund. Dañ koy faral nag di wax noonu rek jàll, waaye 33 ans yooyu mu dund dafa am lu ci suñ borom junj. Ndax buñ demee ci Alxuraan, Aadam buñ ko xaddatee oustaz 45 lay doon. Xaddatee maanaam 45 Aadam. Hawa defe naa 12 la. 45 moins 12 égale 33. Maanaam li suñ boroom ëmb ci moom day njariñu tey ak ëllëg, di njariñu góor ak jigéen. Te 33 itam mooy boo xoolee 33e nombre triangulaire, xam naa dana xaw a diis ci ñenn ñi, waaye nombre triangulaire mooy bu ñu waxee 33, boo jëloon nombre yi ko jiitu yépp nga boole leen ba ci 33, maanaam 1 nga boole leen ba 33, dafa am lu mu lay jox. 561 la lay jox. 561 mooy 51 fois 11 11, ku ne xam ne ne mooy huwa, 51 mooy mujaddid. Kon soxna Jaara tegtal na mujaddid muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Te itam moom ab liggéeyam li ci suñ boroom junj mooy buñ doon lu ñuy xayma la di ko xiyaas di ko fay, mënoon na cee wàcce 11 ci ay mujaddid ñu yeesal liggéeyu Seydina Muhammad salaay salaam. Kon Sëriñ Tuubaa dara jaam day taxawee 11 mujaddid yoo xam ne dañoo war a yeesal liggéeyu Seydina Muhammad salaay salaam. Loolu nag lu neex a dégg lay doon, ndax Mariam maanaam boo ko xadatee moom tam day lay jox 291, te 291 divisé par 3 sëñ am defe naa 97 la. 97 mooy Ahmadou Bamba. Kon léppam dafa dëppoo ak li nga xam ne moom la ko suñ borom yónni muy mission. Mission bi mooy mu indi koo xam ne kenn mësu koo am te kenn dootu ko am, muy Abdullahi wa Qadimi Rasulillah. Ndax Abdullahi wa Qadimi Rasulillah, jaam bi ko war a mën a taxawee ci kanamu suñ borom dafa war a mate ñaari mbir. Dafa war a mën a jaamu Yàlla, liggéeyal Seydina Muhammad, benn woyofu ci, benn yombu ci. Liggéeyal Seydina Muhammad salaay salaam rek dafa doy mission. Ba pare nag nekk jaamu bu Yàlla, maanaam da ngay warmaal Yàlla ci mbindeefam yi, warmaal ko ci li mu ki mu yónni, warmaal ko ci li mu yónnee muy Alxuraanul Karim. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mate loolu, war a ñëw jamono, ñu war koo waajal. Kañ moo ko war a indi? Kan la? Ci ban contexte la ko war a indee? Soxna Jaara liggéeyam bu rëy bi mi ngi ko liggéey ci contexte guerre. Léegi sëñ Abdoulaye Bousso Mara mi ngi koy fàttali. Il faut ñu xam ne coono yim daj ci contexte bu spécial bu doy waar la ko doon liggéey ci at yu néew. Nga xalaat tey jii nit ko am 33 at wala lu ko jiitu, ndax 33 at rek fekk na liggéey bi mat na, waaye li ko jiitu ba muy tàmbale ci yan at la ko tàmbalee? At yu néew a néew. At yu néew yooyu nag boo ko doon takk ci 18, loolu day doon loo xam ne tey jii ko boo ci doon yar ndaw day doog a tàmbalee mën a xam sax ay ponkam, ay farataam ak ay sunnaam. Moom booba la tàmbalee dëlmal Yàlla, ndax li mu doon bàyyi xel mooy wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. Ndax baat boobu il faut ñu xam ne soxna si dafa amoon référent. Référent bi mooy ngërëmal Yàlla la doon wut, ngir xam na Yàlla te xam na li mu war a représenté ci moom ak kan la war a indil Yàlla ci jamono. Kon il faut ñu xam ne itam boo bëggee jël soxna si référence, da ngay jël sa tànk nga teg ko ci pas-pas, teg ko ci sunna, teg ko ci ay ngëneel. Ndax jamono ji li muy lëndëm lëndëm mooy soxna yi nañ leen xamal kan mooy soxna si ci wàllu valeur, ci wàllu dundin, ci wàllu nekkin, ci wàllu muñ, ci wàllu doylu. Ndax ñi ngi wax résilience, nit ku ne yow ci sa bopp yaa war a def sa politique de résilience. Ndax nit du lekk rek ak naan, lu néew la ci ak dundam. Ndax leer gi nga xam ne moom nga war a dundal sa jëm ba am cawarte dox jëm ci sa borom bay sàkku ay ngërëm, bu ëllëgee mu yërëm la, teral la tey ji ñu nekk, bu adoo am benn njàqare sa diggante ak moom. Loolu ngir nga mën koo def, faaw li ci loxol nit ñi nga bàyyi leen ko ca loo am bokkoog nit ñi. Soxna Jaara foofu la nekkoon. Li gën a jafe mooy nga nekk ak lu ñuy tudde ay wujju ci kër ke nga leen gën a yéene jàmm ni nga ko yéene sa bopp, gën a fonk seen njaboot ni nga ko fonke, ni nga fonk sa njabootu bopp. Loo am attan koo joxe toog ngir jëmmi subhaanahu wa taala, te lépp lu la nit gën a soxla mënu koo xam, ndax yow jàpp nga ne lépp loo xam ne nit soxla na ko rek da nga koy joxe ngir jaamu koo Yàlla ci jëmmam jooju. Kon soxna si valeur yi nga xam ne moom la doon dundee, moom la nekke woon, Ci wàllu social di ko taxaw ak li mu doon doxale digganteem ak ki nga xam ne mooy sëriñam di sëñ Mamoor Anta Sali. Loolu ku ci nekk bu ci jàngee jamono Yàlla mën nañu cee defal yërmande, mu dellu leer, dellu tawféex. Kon sox sëñ oustaz, foofu laay daane la rek, bu ko defee ñu wéyal waxtaan wi ci kanam incha allah.
Tabarakallahu, aywa, kontaan naa lool ndax man dama bëgg a adat. Man bu ma déggee kuy adat rek daanaka damay sampaat xel mi di joxe. Bu ko defee rek dama bëgg rek ñu daal di leen noppal. Xadi, dañoo war a dem ci suñuy wéeruwaay wala dañuy dem ba ci kanam?
Ñu dem ci partenaires yi, xooli leen vite fait dellu.